Kii li muy laaj cheikh bi nee na jigéen su demee ba majeur, est-ce que dina dagan muy jàng alquran ci kanamu góor ñi wala sax muy way way yoo xam ni même bu doon way lislaam la sax amul yenn instrument?
Alhamdulillah, masala moom yi addu nañ ci ay yooni yoon. Jigéen ji xos majeur wala mu jege ko, kàddoom ci boppam du ko yëkkati ci biiri góor. Kee dañ lay wax ne su nekkee ci biir julli di jàng alquran na ko jàng ndànk balaa baatama àgg ca góor ña. Kon tegal ko ab tribune mu toog ci biiri góor ñi ne day tajwid alquran, loola ci boppam shariatul islam mënu ko nangu. Su fekkee nangulu ko ko ci alquran nag, yeneeni way yu mën a doon ci àdduna taxut baatub jigéen awra la. Ki yëkkati baat ba ci boppam ak baat ba lum yëkkati ko ñu yëkkati ko mu di ko daaj di ko neexal, moom ma yëg moom borom baat ba ma nga cay am bàkkaar, ka koy déglu te tey ko di ko taatanal boppam di ko déglu ma nga cay am bàkkaar ak la muy déglu lu mën a doon nag. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikhana, waffaqakumullah.